Jàkkaarloo TV. Ndiaga, ñu ngi lay nuyu bu baax, ziar la. Gannaaw bi ñu jugee ci li nga xamante ni mooy Pape Ndoye, Thiatou Daouda Fall, ay ca ñu briefing rek.
Waaw Feuz, maa lay nuyu, di nuyu mbokk internet yëpp, di wax ni tey vraiment ñëw nañ ak mbégte trop ci combat bi, ndax ku ne xam na ni tey Fouta Production moom moo woote woon, tëggoon ñaari xale yi nga xamante ni ay mbëru dëkk lañ, ay mbëru réew, muy Thiatou Daouda Fall ak ki nga xamante ni mooy Pape Ndoye. Ah, Yàlla def ki nga xamante ni mooy Thiatou Daouda Fall daal di am ndam ci kanamu Pape Ndoye. Mu nekkoon combat bu neex, combat bu am enjeu, ndax gisoon naa fi Lac Rose mi nga xamante dafa war a bëre suba, ñëw gunge si rakkam. Ah, dama ko xool ba si yàgg sama yaram daw Feuz, ma ne mbokk ndey moo koy jur. Pare gu ñu jékki-jékki gis Sa Thiès daal di dongali. Ngay gis daanaka kon Balla Gaye dafa mel ni nekkoon na ci stade bi, ndax Sa Thiès mi ngi fi woon. Lamb day wane ni nit bu jóge ci gox di ñëw, na ko waa gox ba yëpp daal di topp, ndax ku ci nekk sa gox ngay représenté ci arène nationale. Muy nekkoon lamb bu neex, mais lamb li ci doy waar mooy techniquement dafa am loo xamante ni moo amoon ci combat bi, ndax Pape Ndoye dafa am erreur yi mu def ci combat bi. Erreur yi mu def ci combat bi moom la Thiatou Daouda Fall réussir. Soo dajeek mbër mu mel ni Thiatou Daouda Fall, da nga koy nawloo, bu ko xeeb, ndax caat bërekat la. Caat boo xoolee ñim daan ñëpp ci loxo lay day jàpp ci loxo, ndax toujours loxoom bu jàppee day appel tànk yi, bu appelé tànk yi, bu répondre rek la mu bëgg a def daf koy def ak noo mën a toll. Ndax sànq am na ku ma ci laaj avant muy commencé, man leen Thiatou Daouda Fall fi mu gën a dangereux mooy mu jàpp ba pare def demi flexion tolloog yow ci jumbax. Ndax boo xoolee Kaw Gourdin bi daan Thiatou Daouda Fall, da ko duma, may ko distance, may ko bañ mu bëree, jàppanteeg moom daan ko. Caat booy bëreeg moom Pape Ndoye noonu ngay bëreeg moom, da nga koy xeex ak moom ba wàññi dooleem, ba jaxase maayinam ba pare doog koo jàpp daal di koy daan. Ndax boo xoolee ci biir jàppante bi Feuz, dañ ne bëxër ñër rek, caat daal di def combat rapproché, te combat rapproché boobu moo ko arrangé, parce que bu fekkee adversaire am dafa yëkkati loxoom rek, gaño bi day feeñ. Gaño bi mooy ci jumbax fi ñuy ngemboo, te bu feeñee rek da nga gis Thiatou Daouda Fall dafay tibb, ndax caat dafa am ab ñëpp, ndax avant bras yi dafa baax. Soo gisee li muy bëre, sa xel dafay dem ci Balla Gaye numéro 2 bu njëkk ba. Te boo xoolee kele bi mu ko daanee, njëkk na ko tànte, adversaire am riposté, mais gis nga bi mu ko jàppaatee ba mu dëgër, tànk gauche ba la jël kal ko ci biti, mu bañ, mu ñëw, gis nga fa mu ko caxabal ci biir. Pape Ndoye naan day jéem a def rotation pour di ko tuur, mais fekk toog na bu yàgg, ñoom ñaar ñu doon àndandoo daal di njaax ci kaw. Moo tax bi ko arbitre di xoolee doon xool ndax dafa daanu daanu, li arbitre di def vraiment ñu ngi koy saluer, ndax lamb bu tollee foofu da ngay dem xool kan moo daan, ñu dem xool VAR, gis ni ki nga xamante ne mooy Thiatou Daouda Fall daan na jël bu rëy ki nga xamante ne mooy Pape Ndoye. Pape Ndoye, combat bi da nga waroon xeex ba pare door a bëree, soo dajak bërekat waaw.
Woon na sa waay ci li nga xamante ni mooy xeex, mais ñu bëri dañu woon ak poids bi nga xamante ni moom la Pape Ndoye indi, est-ce que xeex arrangé woon na Thiatou Daouda Fall ba tax mu génn?
Waa caat bi mu gisee ni xeex bi Pape Ndoye mi ngi ko ci woo, wuyuwu ko, ndax xam na ni xeex bi arrangé wu ko. Mais boo ko ci woowee wuyuwul, yow yaa koy xañ bëre bi, daf laa xañ xeex, yow xañ ko bëre. Bëre balaa muy am faaw nga jàppanteeg moom, mais bu ñëwee dafa retiré dóor ko uppercut, bu jëlee ko bu siggee deret ji sañ dañ naan ko demal ardo, bu ñëwaatee gars yi dañ naan ko teel. Mais Pape Ndoye loolu la bàyyi. Mbër mu toll ni Thiatou Daouda sax nga bàyyi ko mu jàpp ba mu baax, di nooru, di jéem a créer ay affaire, nga yow nga mbaalu ci kaw rek taxaw di ko charger sa poids, mais bu la kalee sa tànk, moo xam biti la wala biir, force da ngay déséquilibré, parce que Pape Ndoye dafa diis. Moo tax rotation boobu mu doon jéem du ko mën. Mais loo ci mënti dégg, lamb ji ubbeegu na ci Thiatou Daouda Fall. Ñu bëri nag ñu ngi may laaj tey boo doon promoteur, combat ban ngay tëgg? Ma leen Thiatou Daouda Fall ak Diop 2.
Borom soow.
Borom soow meeg Thiatou Daouda Fall, combat dëmm la.
Ah.
Non, ku say bët leeru wala ngay toxoñu mbaa ngay tuufaayu doo ko seetaan. Combat magicien mi ngi noonu, te promoteur yi nañ ci dox wax ci.
Thiatou Daouda Fall ak borom soow.
Thiatou Daouda Fall ak Boy Diop numéro 2 ñoo war a daje fi mu ne bëre. Xale yi nañ leen di boole ñiy rajaxe ba ci kanam door a dem ci kaw.
Mais Thiatou Daouda Fall, Mor Kankang.
Combat la. Waaw, Thiatou Daouda Fall, Mor Kankang, lamb ju neex la, mais mi ngi dépendre ci Mor Kankang, parce que risque la ci Mor Kankang. Ñoom ñaar dañoo xaw a bokk tuuti nu ñuy bëree. Mor day jàpp def demi flexion bëgg la xaajale, moo xam da lay bëtt, moo xam da lay arroseté nga jug mu kal la. Thiatou Daouda Fall day jàpp di bëre ci flanc yi wala mu zongale la. Kon combat bu neex la ñoom ñaar, mais combat boobu ci Mor Kankang lay dépendre pour mu taxaw wala bañ a taxaw, parce que combat bi risque la ci moom. Mais Thiatou Daouda Fall amul kenn koo xamante ni mën nga koo bañ, ndax ah Baba Thiam sama xarit bi. Mais digganteem ak Boy Diop 2, su ma doon promoteur moom laay tëgg. Combat dëmm la.
Thiatou Daouda Fall, Boy Diop 2, promoteur yi bu subaa di nga gis ñu wax si te ñoom ñaar kuñ ci seeti ngay jéem a layam layami wala di wax loo xamante ni waroo ko bëre, xamal ni tapet nga. Nan jëlante ñoom ñaar bëre. Loolu man combat boobu sax moo ma gën a neex.
Njarndeem la.
Combat njar ndem la.
Xale yi am nañ mbooloo tey, gis nañ Thiatou Daouda Fall li nga xam ne moom la def ci stade bi. Waaye Diop 2 tamit bu jugee ba yëmbal jóg tamit stade bi fees del.
Laa ilaha illallah.
Non, loolu lu neex lay doon. Mais suba tamit xew-xew dafa amaat muy ki nga xamante ni mooy ba tey rek Géejawaay ak Grand Dakar.
Non, runkum daje la. Laa ilaha illallah. Mais Guédiawaye Grand Dakar gars yi doyaluñ ba léegi.
Aha,
Ah Baba Souleymane.
nee nañ suba la deuxième round bi.
Ah mais man promoteur yi ay ñi ngi jaxase mbëri rek, lii mbaa jàmm la.
Ah, deuxième round lañu woote suba de.
Mais yaa ngi wax combat bu doy waar Feuz. Est-ce que xam nga Jackson dafa daan Pape Ndoye mi bëre tey? Te Pape Ndoye ak ki nga xamante ni mooy Lac Rose ñoo bokk ndey ak baay. Mais Jackson li mu bëgg mbaa dina ko am.
Doy na waar.
Daan mag, daan rak,
Te dafa duma rak doog koo daal.
duma rak daan ko, bëgg duma mag daan ko. Dinañ yónni yàgg bawul dara de, waaye mi ngi dajeek mbër moo xamante ni xam na bii, xam na bële, xam na ba ca des, muy Lac Rose. Bëre naag génération, ñetti génération mun naa ne bëre naag ay magam, bëreeg ay moroomam, tey muy bëreeg ay rakam. Ndax Lac Rose tey problème mu nit ñi mooy Lac Rose bi doon daan moo daan ta, Lac Rose bi bëreeg Ama Neex, Lac Rose bi bëree ak ay champion yu mag, est-ce que dinañ ko xaar suba incha allah? Waa kër Lac Rose ne bu gën a pire boobu mooy ñëw, ndax keroog ba muy bëreeg Fils de Balla, favori bi ñu bëri dañ ko joxoon Fils de Balla, moom ñu def ko outsider.
Aha,
Mu ñëw wane jom ak fulla ak ngar mi ba gis nga la ci jot a xew. Parce que bi mu jógee ci Quench, ñu bëri dañ ne defaruwaat bi moo des ndax blessure bi mu am ak ñàkk compétition. Mu ne ok ba tey d'accord naa, yàggul dara ñu jox ko Fils de Balla, mu xeex ak moom, dafa dóor Fils de Balla ba mu wëndeelu. Mais xëy na jàpp daan ba moom moo xaw a des, ak xëy na Fils de Balla bi mu ñëwee lu Lac Rose teg mu yàq ko. Mais Jackson su ma ko doon xayma ci bëre dama naan bokk na ci dëmm làmb ji moom Jackson.
Moom Jackson gis nga lim mujjee fii ci arène nationale bi digganteem ak Sokh bu Pikine.
Magicien. Laa ilaaha illallah. Gis nga Jackson neex sedd ray la. Soo ko gisee muy dox da nga naan kii du mbër, ndax communication bi bariwul. Mais saa bu enceinte bi ne ràcc, arbitre ne par, ci ngay xam ni kii góor Yàlla dëgg la. Day xeex, day bëre, te nga dóor ko tànk jargandoog moom taxul mu daanu.
Te dafa rapide.
Dafa am rapidité bu nekk ci moom boo xamante ni tey mun na def demi flexion jug dóor la mbootu kiwis nga jug yaakaar ne yaa daan, fekk yaa daanu. Ku wedd laajal soq ma jóge Pikine. Di mbër di champion. Tey buñ ko boolee ki nga xamante ni mooy Lac Rose, jiitu ko ci làmb, dugg Géejawaay bëreeg Sa Thiès, Sa Thiès war a indi ki nga xamante ni mooy Jackson, mu dugg biir kër Lac Rose daan fa Pape Ndoye. Combat bu doy waar lay doon. Mais tey su ma indi woon Lac Rose mooy problème bi. Lac Rose combat bi ñëpp nee nañ Jackson xeexkat la, mais il faut mu xeex benn par benn. Lac Rose taj taxaw, taj taxaw ba lire adversaire bi, parce que Jackson dafa gaaw. Sooy def une deux muy ñëw sa kaw, parce que boo defee une deux first sa lambeer dafay ubbeeku. Te Jackson mbër la moo xamante dafa mën a fitti. Ni mu mënee fitti mooy mbër yi ñu bari dañoo am problème. Gis nga jàpp loxo, xoolal nii, saa boo ko dee jàpp loxo pour nga fitti mbër dafay jafe. Mbër soo bëggee di fitti nii ngay jàppee loxo, mooy tax sa rotation dafay yomb. Te Jackson de ko xool ay ngëbam dafa baax, day jàppee nii, dafay jàppee nii. Moo tax tey combat bi bu fekkee Lac Rose dafa ñëw pour fexe décider pour daan, il faut moom stratégie bu mu bëreeg moom mooy jam gauche taxaw, bàyyi Jackson diriger combat bi. Jackson bu defee benn ñaar ci kaw ma replier wu ne ko jam def ay esquisse yoo xamante ni dafay ànd ak riposte. Mooy saa yu dóoree, parce que boo xoolee Jackson ñaari loxo lay xeexee. Bu defee une deux da nga koy remise def retrait, bu defee une deux da nga koy remise def retrait, parce que jargandoo bi arrangé wul Lac Rose. Parce que Lac Rose tamit pour wax dëgg am na lu des si moom ba léegi. Léegi suba lañ si war a mën a xam état de physique am lan la indi tey pour mën a affronter ki nga xamante ni moom mooy Jackson. Mais bu fekkee dañoo teel a jàppante ñoom ñaar, ñuy jargandoo ñoom ñaar, am njaay joxal Jóob bëre bu sew ba muy wàcc di dugg di génn, loolu baaxul ci ki nga xamante ni moom mooy Lac Rose. Parce que gis nañ ko keroog bi mu bëre ki nga xamante ni moom mooy Quench, dafa am da ngay sentir ne kii dafa mel ni ku am problème mu rein, sëgg bu yàgg bi arrangé wul Lac Rose.
Est-ce que du poids bi?
Non, mun na nekk poids bi tamit, ndax poids sans départ ci ni nga ko liggéey. Am na poids yoo xam ne entraînement moo la koy may, am na poids yoo xam ne ay protéine moo la koy may. Léegi bu dee poids boo xam ne entraînement moo la koy may, war nga mën a moom sa bopp.
Mais bu dee poids boo xam protéine moom moo la ko may ngay maintien tamit pour nga def rotation dafay jafe. Te combat bi muy bëre combat rotation la. Keroog gis nga diggante ak Sokh, ñu bëri yaakaaroon nañ ni Jackson daanu na. Mais bi ñu xoolaatee image yi da ngay gis ne kii moom moo daan Sokh. Moo tax li ma la wax nii moom mooy combat Lac Rose bu bëggee daan loolu lay bëree. Taxaw cadré ko toog ci ay tànkam bàyyi ko combat bi su nee bëxër ñett nga ni taj. Su defee une deux nga def retrait ba pare remise ko. Te boo ko remise da ngay jugg si garde parce que Jackson ñaari loxo lay xeexee. Su jàppee bul dindi sa loxo du xeex parce que Jackson bis bu jàppee nga rocc sa benn loxo du xeex xamal ne da lay bët. Mun na fi teg yow arrêté la ba nga jug mu dóor la ci suuf ndax am na doole, am na rapidité, mën na bëre, dafay xeex te jàmbaar la.
Mais ñu gis ne Lac Rose moo ko tiim. Moo ko xaw a sut tuuti. Est-ce que loolu aussi du jouer ci li nga xamante ni mooy rapidité Jackson? Est-ce que loolu du ko wàññi?
Lac Rose moo ko sut, mais bis bu arbitre bi sifflé Lac Rose taxaw siggi na jonn nen maa naan maa ko tiim. Ne lëg daawur mbay naan maa ko tiim na la joor boobaa dana am lu ko metti parce que Jackson taay bi am nekkul njool nekkul ndaama sooy bëre moom da ngay wàcc ba tolloog moom. Léegi wàcc ba tolloog moom boobu liggéey la. Est-ce que sa ndigg mën na ko, est-ce que say rein mën na ko, est-ce que say lambeer mën na ko, looloo jot a laaj. Mais léegi nan lay amee avantage yi mooy ci côté ay loxoom. Mooy soo toogee ba wàcc si adversaire boo xam ne yaa ko sut da nga koy cadré. Léegi say loxo booy dóor da ngay fexe dóor ay bañ a dóor ay laaw, da nga koy tàllal taj def retrait, taj def retrait. Dafay tax tamit buy ñëw da nga koy gis. Mais bu fekkee da ngaa dóor une deux da nga am ranose ba pare yow mu gën laa gàtt say falan lay jaar. Te Jackson mun na la dóor ba pare def demi flexion copp këf sa tànk, boobaa leneen ngay gis. Mais tamit Jackson am na ci ay avantages yu bëri parce que moom moo gën a nekk xale. Moom moo gën a nekk xale. Avantage am mooy lan? Combat jaxase. Bu mu bëre benn benn moom Jackson saa yu ko defee combat bi mun na am difficulté ci moom. Benn benn mooy lan? Mooy jàpp taxaw di def benn par benn pièce la war a indi. Mooy bu dóoree une deux sëgg mel ni kuy sëgg siggi. Soo jàppantee di jéem dara di dem def caxabal bañ a bàyyi Lac Rose muy noppalu. Lac Rose faaw nga vidé ko xool compteur bi lan lay joxe. Soo gisee compteur bi di bouger ba nga dem ba bàyyi ko xel gis ni bu fekkee dafa am signe de fatigue nga door a def jeu bi nga xamante ni moom moo koy daan. Mais combat bi lu mu gën a gaaw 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 arrangé ki nga xamante ni mooy Jackson, lu mu gën a yéex yéex arrangé ki nga xamante ni moom mooy Jackson. Moo tax.
Waaye sànq dee ñu ne combat bi 2 minutes lay am.
Waaw, loolu mën na nekk parce que Jackson yàgg na bëre sax ci ay secondes. Kon bu ñu la nee 2 minutes la, 2 minutes la war a nekk, war na mën a nekk ci kaw Jackson def combat rapproché, Lac Rose bàyyi ko ci. Mais bu defee combat rapproché, Lac Rose def distance, li nga bëgg mu xañ ko ko, moom fexe indi li mu bëgg, boobaa combat bi mun na def ay quelques minutes. Mais am naa yaakaar bu ñu njëkkee jàppante li Jackson bëgg a def, bu fekkee Lac Rose bañ na ko am coffre bu doy mun na am chance ci combat bi. Mais li Jackson bëgg a def, bu fekkee Lac Rose da ko bàyyi di jàppanteeg moom, bàyyi Jackson toll ko ci jumbax wala di génn ci ay poqtaanam di génn di génn, non boobaa Lac Rose dina tëdd te xam sax du xam sax lu koy daaneel Feuz. Barki Serigne Bamba ak Serap Fall. Lamb dañ koy waxtaanee, loolu mënul ñàkk. Mais loo ci mënti dégg suba combat la boo xamante ni bu arbitre nee par kuy taxaw ñu gisuma la mbaaw, ndax combat magicien la, combat jinne la. Te Jackson dafa nekk ci yoon ne kenn du ma ko yàqal. Lac Rose ne dafa am lu ma war a jëli, gaynde laa, daf maa manqué woon ma koy rectifier. Digganteem ak Fils de Balla mu am lu mu wane, ñu ne déedéet doyul, faaw ñu wan ko ci xale bi, boole ko xale bu gën a ës ci làmb ji muy Jackson, nga xam ne génération ñi ci ëpp da leen a daan, duma daan, di def free fight bu jaar yoon moom Jackson. Nañ bàyyi ba suba incha Allah rek ñu xool fan la wànnante di mu jekki bëtam. Mais loo ci mënti dégg, Lac Rose dafa am pression parce que tey dañoo daan rakkam. Bi mu ñëwee sànq ma ne ko Lac Rose, mun ma noo combat bi du ma ko seetaan. Gis nga ko avant arbitre di waaj a siffler dernier réglage yi ñibbi na këram. Gisuma ko actuellement mais am na lu ko metti parce que mbokk nday moo koy buur te ñoom ñaar ñoo bokk nday ñoo bokk baay. Moo tax loo ci mënti dégg combat la boo xamante ni que le meilleur gagne. Suba Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu jàmm ak Feuz, ñu yombal ko presse bi, yombal ko amateur yi, ñëpp daal di ñëw ci jàmm, ñibbi ci jàmm. Mais loo ci mënti dégg bu subaa kuñ daan muñal dem ànd ak say supporters, ku daanu du sa jàmbaar, Yàlla moo la dimbali te xam ne làmb kaf la ak foog ree, am na coow waaye ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Lii daal laay wax ba leneen ñëw, te bu subaa ci kattan Yàlla ñun ñëpp dinañ teew xool làmb ji nan lay demee. Mbokk internet yi nag di leen abonné, di partager, di aimer, ndax coono yi ñuy daj ni yëpp ci reporters yi, reportrices yi, caméraman yi, techniciens yi pour bëgg li leen di neex ci lu wàllu YouTube la rek. Di leen partager, di aimer, saa su ne rek ñuy bëgg leen teg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Mais foo say xam nga la laa lay may suukar saa yu la nee maa ngi sangu ji, bu ñëwaatee xamal ne yeggul, ndax moo fekkewul ba ni taa suñuy xuus bul jiitu. Zac Mbaaw, Fass Mbaaw, jàmm gën Sicap Mbaaw, faa wiiri wiiri jaari mbaaw. Koo gis muy lekk mbott ay ganaaram a jeex.
Saa yoo demee Brésil, loo mën mën football, mais boo fa fekk, boo fa passé bal, mu teg ko dënn delloo la ko.
Kii ya ko waxoon te at mu jot mu renouvelé.
At mu jël ma daal di koy rappelé waat gars yi. Te Sénégal, xoolal Sénégal fii, maire boo fi bett jël tànkam, dana la dóor mbootu deuxième pied ba roganti la.
Tëjal ma foofu.
At mu jot mu